Auzu billahi min seytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahimi. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci sunu sang bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñuy sant bu baax a baax nag, di am mbégte ci sunu gan gi tey, muy Serigne Khadim Bamba Lo. Yaakaar naa ku miin Dalifort di nga ko fa niin, muy boroom xam-xam boo xam ne nii ñëpp naw nañ ko ci xam-xamam, naw ko ci melokaanam, naw ko ci ay jëfam. Kon nag sëñ Bamba Khadim, ñu ngi lay jox nuyoo bi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu te di ziar bu baax a baax, tey nuyu ak ziar mboolem ñi nga xamante ne bii rek ñu ngi topp te duñu seetaan, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Khadim, ñu bañ a guddal rek. Tey nag ñu ñëw ci benn laaj bu xaw a gàtt lool te bëri ay mbir. Sëriñ Khadim, ñuy laaj rab, maanaam lu koy def ci nit ak bu defee, bu nekkee ci nit, yan conséquence la koy indil ak yan façon melokaan la koy indil, Sëriñ Khadim?
Waa ko, jërëjëf sëñ bi. Maanaam rab moom ci gàttal rek, maanaam ci xeetu jinne yi la bokk. Jinne yi dafa am ñoo xamante ne bi, jinne yoo xamante ne bi maanaam dañuy dox lu baax, am yoo xamante ne bi nag yàq rek mooy seen métier. Yooyu nga xam ne yàq mooy seen métier nag, ñoom la ñuy tuddee rab. Moom nag mën naa yàqal nit lool lool sax, ndax mën na koo maanaam nit ñi dañoo jàpp ne maanaam kuy daanoo di say rek moom la ay rab jàpp, te fekk demewul noonu. Am na ñoo xam ne rab day nekk ci ñoom di leen yàqal ci seen mbiri bopp. Bu dee jigéen mën na koo téye ba du sëy, bu dee góor mën na koo téye ba du am doom, wala sax wala soxna jafe ko, wala muy jëfandikoo ci biir yoo xamante ne bii yu muy nëbbu la ak xeet yooyu noonu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii maanaam da koy mën naa xiir nit ki tam mu yor feebar yoo xamante ne bii lu mel ne ñi nga xam ne dañu nekk mag magum jëmm, maanaam di sawlaal, di tuur ndox ci ab lal. Yooyu yëpp maanaam rab moo koy waral. Moom daal ay gàllankoor ci nit daal bari na. Moom nag jinne la rek ci xeeti jinne yi. Waaw, waaye nag dafa day yàq daal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Khadim, jërëjëf. Waaye léegi ñuy laaj rek, maanaam lépp loo xam ne nii ci rab, maanaam day nekk ci nit di ko yàqal, maanaam ñuy laaj maanaam lu muy ci ndimbal pour ñun waa réew mi, lu ndaw luñ ci mën a dimbali ko. Waaw.
Waaw, rab de moom li ci jëkk rek mooy xam nga suñu borom moom lépp loo xamante ne bii teg na ko ab jaam, maanaam utal na ko loo xam ne da koy saafara. Kon maanaam rab ak nu mën a demee ci doomu aadama rek, maanaam des koy faj ba mu wér. Donte nit ki dafa futteekoon ba def yaramu neen sax, teewul des koy faj ba mu wér moom. Waaw, loolu moom suñu borom maanaam def na ko, ndax maanaam li kulli daa in dawaa, jàngoro joo gis rek am na saafara. Waaw, te rab maanaam feebar la rek boo xamante ne day dab nit ki, kon am na saafara. Xam naa nag bokk na ci yi nga xamante ne bii moom dinañ wax nit ñi ne nañ koy faral di def, muy ñu fonk lool ñaari saar yi, muy saaru Falax yi ak saaru Naas yi. Fonk ko ci di ko jàng, ak di ko jàng ci seen kurus, ak it di ko jàng di ko wal ci am ndox, di ko jox seen xale ñuy naan. Moom am na ci solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim. Di am mbégte bu baax a baax ci tawféex yi nga xam ne nii maanaam yaa ngi koy jox sunu réew mi. Serigne Khadim, nga baal nu rek dellu ci numéro bi. Bu ko defee mboolem koo xam mu ngi dégg, bëgg a dégganteeg yow, bëgg a jokkalanteeg yow, mu mën laa woo ci numéro yooyu. Bismillah.
Waaw, ñun képp ku ñu bëgg a woo, da ñuy woo ci suñu numéro Orange muy 77 518 01 43. Loolu mooy suñu numéro Orange, 77 518 01 43. Loolu mooy suñu numéro Orange.
Ok, jërëjëf Serigne Khadim. Léegi ñuy laaj nit ki nga xamee nii dafa yor place, ndeysaan, di ci liggéey, di ci liggéey ba benn jamono, benn moroomam nekk ci wetam wàcc ko, def ko ay mbir ak ay yenn mbir yoo xam ne ni dem ba mujj liggéeyam yàqu. Maanaam kooku moom, Sëñ Khadim, lan mooy pexe pour mu mën a delluwaat ca topp bam nekkoon?
Waaw, kooku moom ñun moom bu ñëwee ci ñun ñu dindi loolu ca saasa. Waaw, maanaam koo xam ne dañoo yàq ay mbiram, moo xam place la yor, moo xam daal liggéeykaayam la nekk ak nu mën a demee daal moom. Incha Allah ñun moom bu ñu seetsee moom loolu dañ koy dindi moom.
Waaw, bu soobee.
Waaw, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, loola dañ koy saafara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, loolu moom leer na kon. Da ngeen xam ni kon Sëñ Khadim mu ngi toog fi daal di dimbali jaam ñi ci ay mbir yoo xam képp ku ci ñëw am ci aajo, boo ñëwee mu fajal la ko. Sëriñ Khadim, ñuy laaj, da ngay gis ndeysaan, nga gis ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante, bëggante loolu nekk seen diggante, dem ba ci biir ay wor am ci.
Waaw.
Maanaam wor googu mu ngi mel ni góor gis beneen jigéen boo xam moo ko amal intérêt mu dem ci moom. Nga gis koo xamee nii maanaam day gisaat beneen jigéen am ci moom intérêt. Ñuy laaj daal Sëriñ Khadim, Loolu maanaam sariya wax na ci lenn loo xam ne nii war nañ cee mën a defaraat diggante bi ak maanaam yaakaari ndaw soosu bu mu tas wala yaakaari waajooju bu mu tas.
Waaw, awalan li ñu njëkk wax rek da mooy xam nga bu dee ci sariya moom, maanaam sëy moom maanaam ngir Yàlla moo ko tax a jóg. Kon nit ki daf laa war a bëgg ngir Yàlla, nga bëgg ko ngir Yàlla, ngeen mën a ànd. Léegi nag bu ñu demee nag ba loolu ngir Yàlla nga dañ ca moom, léegi kon moom day xaw a doy waar. Waaye daal ak lu mën a xew moom, xam naa diggante bu yàqu daal moom, maanaam insha rabbi moom, maanaam defaraat ko moom, maanaam mënees na ko. Te it loola day doon lu dagan, ndax fekk loo xamante ni bii lu doon yàqu la, maanaam nga defaraat ko, loola day doon loo xamante ni bii lislaam bi moom da koy bëgg, da koy bëgg. Moo tax yooyu dinañ koy faral di def.
Da koy bëgg.
Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne day ñëw ne man kat sama soxna damaa wan ginnaaw, wala man sama borom kër damaa wan ginnaaw, wala nangam. Ah, ñu daal di def xos-xosi nañu xos-xosi jox la.
Ndeysaan.
Insha allah boo dee boo ko jëfandikoo, suñu borom dana ci defal tawfeex bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, insha allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Xaadim, jërëjëf ci tontu yi am solo yi. Ay Sëñ Xaadim, ñuy dellu di laaj rek, xam da ngay gis nit koo xam ne day commerce, Yàlla def yëf yi dem ba neex loolu ba ci yàgg yëf yi daal tëju, xaw ma nag day joggi lu ko yàqal wala mu dugg ci yenn détails yu ko yàqal.
Waaw.
Sëñ Xaadim, ñuy laaj loolu lu ci gën a mën a gaaw ci dimbali ci nit.
Waaw, loolu day xam nga nit ñi dañoo bokkul ay kii. Fi mu toll nii léegi sax gis koo xamante ni day commerce dem ba mu yàgg, maanaam mu mel ne lu xaw a deltu ginnaaw. Waaye li war a def rek mooy dem xool ay mbiram moom jëm boppam ba xam maanaam ndax kumute dafa nekk ci moom wala ndax dafa am maanaam yàq. Ndax xam nga ni nga ko waxee léegi, maanaam da ngay gis ci biir marché yeeg yu demee noonu, loolu da ci am xeexante da ciy am. Léegi nag nit ki moom dafa war a ñëw xool, dafa war a dem xool boppam ba xam bu fekkente ni kumute dafa nekk ci moom, dafa umu bi maanaam ah mu dindi loo mu def loo xamante ne bii maanaam day dindi kumute la. Bu fekkee dañ koy yàqal itam kasaalika mu def loo xamante ne bii maanaam day tax maanaam yàq googa maanaam dañ. Waaw, ndax nit ki saa su nekk rek war nay góorgóorlu ci boppam, ndax di ñaan, ndax ñaan moom suñ borom ci jëmmi boppam moo bëgg maanaam ñu di ko ñaan. Moom moo wax ne nañ koy ñaan, ad'uuni astajib lakum la ko wax, da leen ma ñaan ma di leen may. Léegi benn nag yow sa jëm bopp maanaam nga toog ñaanal sa bopp, waaye la nga xam ne tam mënoo ko ci sa bopp tam nga dem koo xam ne jàpp nga ne kii kat maanaam tane na ma ci, nga dem ca kanamam musu ko ñaanal la suñu borom tabaaraka wa taala, loolu dana ëpp ko solo te it dana gën koo gaaw itam nag.
Wallaahi.
Waaw, ndax maanaam bokk na ci ñaan yi nga xam ne dañ koy nangu, nga ñaanal nit ki ala zahri xaybin, maanaam nga ñaanal ko foo xam ne nekku fa, bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd di nelaw, mu leer ne koo xam nga tëdd di nelaw, yow nga jóg jàpp ba sell, julli sa ñaar raaka, toog fi nga toog jàkkaarloog suñu borom, maanaam jaamu ko ba sa yaram tàng, nga ñaan suñu borom tabaaraka taala mu defar ay mbiram, loola dara gënu ko màgg.
Ndeysaan, jërëjëf Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Waaw.
Ñu am mbégte bu baax ci tontu yi. Sëñ Xaadim, jamono ji da nga gis xale bu ndaw boo xamee ni day yàqu di fo ci ay awraam, di tàmm xalaat jigéen, maanaam loolu lan moo koy waral Sëñ Xaadim?
Waaw, loolu lépp yàqu na jamono ji rek moo ko waral. Waaw, jamono ji ñuy dund ñun dafa doon jamono ju ràpp, ju màggat, ju yàqu. Loolu moom li ñu koy jàmbat bari na. Koo xam day fooy awraam, wala ñoo xamante ni bi daal dañoo yàqu ci wàllu maanaam ay jigéen daal, wala sax ñu yàq leen ci far benn yoon. Waaye yooyu yëpp am nañ saafaraam insha allah. Képp koo xam ne daal Yàlla dogal na maanaam nga mu dal la, maanaam boo ñu seetsee moom dañ ci am saafara.
Waaw.
Waaye nag ki nga xamante ni nag dafa toll nag ci di fooy awraam moom, li baax ci moom mooy maanaam na def li yonent bi alayhi salaam wax ci moom, maanaam nay woor, na takk soxna bu ko mënee. Da ndax dana woon yéen mboolem ndaw ñi, man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Dana woon képp koo xam ne am na ci ak can na takk soxna. Kon képp koo xam ne toll nga foofu takkal soxna, boo ko mënul nga dëkkee koor, nga dëkkee koor.
D'accord.
Ak it nag maanaam di jàng Alxuraan lu bari, ak it boo dee taalibe murid ngay jàng xasida lu bari, loolu dina dox sa diggante ak soxna yi ba maanaam duñ la yàqal yan yàq yi daal, ndax mooy moom baaxul.
Ndeysaan.
Waaw, mooy baaxul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim nag ñi ngi am mbégte bu baax ci lépp moom. Waaye ñoom sëñ Xaadim, yow da ngay nit koo xamee ni moom ku xam maanaam wàllu dugg xalwa nga, te it ku ko man nga. Te yaakaar naa am na ci ay nit ñun xamanteel ñoo xam ne jot ngeen a jaar ci bërëb boobu. Ñuy laaj sëñ Xaadim, maanaam dugg xalwa lan la man ci nit?
Waaw, dugg xalwa moom mi ngi mel ne maanaam xalwa maanaam mi ngi mel ne nga yor sa xaalis dem ca marché ba jënd, loolu rek la. Maanaam tey jii boo amee yitte yoo xamante ni maanaam tëral la, maanaam ñu dugal la ci xalwa, mi ngi mel ne tey jii yitte jooja maanaam dem nañ ko jël ko jox la. Lu ci baree bare rek boo duggee xalwa, maanaam bu fekkee da ngaa waroon dugg juróom-ñaari fan, daanaka boo amee ñetti fan rek maanaam ki nga xamante ni mooy borom yitte ji dalay message wala mu fëgg la ne la génnal. Waaw, bu fekkee xam nga yoon wi dëgg-dëgg, te ñun moom Yàlla dimbali nañ ci. Waaw, noonu rek la.
Ndeysaan.
Moom mi ngi mel ne nga kii rek nga yor sa xaalis rek dem jënd, loolu rek la.
Jërëjëf sëñ Xaadim, am nañ mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi.
Waaw.
Daa comme temps bi moom day xaw a gudd, dafa xaw a gàtt. Ñuy wax ne rek nga wax li ngay tàggoo rek. Bu ko defee bu ëllëgee ñu gën a yaatalaat, ndax waxtaan wi neex na. Kontaan nañ ci loolu, xëy na bëgg nañ gën mu gën a yaatu. Waaye suñu sañoon. Waaye nag xëy na Yàlla rek dogalam.
Waaw, baax na, jërëjëf. Kon sëriñ bi, kon xam naa li ñu tàggoo rek mooy waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Te leen wax ne képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak ñun, bu jëlee suñu numéro bi nga xam ne moom la ñu bind ci écran bi rek, incha allah dina mën a jokkoo ak ñun. Incha allah dinañ ko bind ci écran bi. Bala ñoo tàggoo nag, ñu may leen fii loo xamante ne bii maanaam képp koo xamante ne bii da ngaa mel ne man, di xëy di wuti te bëgg suñu Borom tabaaraka taala dina defal xéewal saa su nekk, maanaam nga góorgóorlu ci bu baax baax, saa boo julee ci suba ba noppi, nga def ko bala ngaa jóge fi nga toog. Loola mooy lan? Mooy saa boo julee suba ba noppi, bala ngaa jóge fi nga toog, ginnaaw bi nga jàngee alam nashrah juróom-ñeenti yoon ba noppi, na nga ci teg li ilaafi Quraysin 79. Loolu daal képp koo xamante ne bi saxal nga ko, suñu Borom tabaaraka taala moom daa la may loo xamante ni li ngay dunde moom incha allah dana yomb.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi jéglu bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.